Gars yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey dañoo ñëwoon fii di plage bi nga xam ne mooy plage Mermoz bi. Plage bi nag ñun suñu plage la, parce que depuis des années fii laay ñëw régulièrement avec ma famille, ñëw def fi sport. Thème mu tey bi sax, c'est la pratique du sport, mais bi ma dëkkee ba fii laa ne bàyyi ma profité ci wax ci mbir mi, parce que je suis interpellé de toutes parts, ñu ne ma wax ci mbir mi, wax ci mbir mi. Dama doon nag du ma ci gaaw a wax, parce que Sénégal dafa mel ni dafa am ñaari catégorie de Sénégal. Dafa am ñoo xam ne nit ñi dañoo jàpp ni ñoo war a yenu xeex bi, ñoom rek war a yenu xeex bi, ñooy dem ci terrain bi, ñooy xuloo, ñooy xeex, ñooy dem tribunal, te ñooñu ab toq la ci biir Sénégal. Mu am nag la grande majorité de ceux qui sont concernés, te xepp kenn xamul ñaata la ñu toll, mais d'habitude day mel ni ñoom seen yoon newul ci mbir mi, wala ci salon yi la ñuy toog di ko wax. Fii du xeexu Barthélémy Dias, je le félicite au passage, mon frère Barthélémy. Du xeexu Guy Marius Sagna, je le félicite. Du xeexu Pastef, waaye xeexu sénégalais yépp la. Dafa am loo xam ne xel mënu ko nangu. Barkaati démb dafa am benn kilifa bu ma woo, mi ngi dëkk fële ci gannaaw booru Mermoz, mu ne ma mbir mi da ngeen ci war a wax, parce que ñun biñ fiy dëkk jamono Senghor la woon, waaye ñemewuñu woon tabax yenn tabax yi, parce que jamono jooju dañ ko interdire woon te amoon nañ moyen bi. Mais tey su ma taxawee sama terrasse, ñun dootuñu gis géej gi. Ma ne ko mais yow, vous êtes les premiers concernés, mais est-ce que tey suñu leen woon génn ngeen, génn leen, di ngeen génn? Kenn ci yéen du génn. Loolu nag mooy le mal du Sénégal. Soo ko waxee ñu ne wax ji dafa naqari, waaye ñun nekkuñu fi di seet lan moo war a neex nit ñi, waaye di seet li yenu maana ak li dëgg ñu wax ko. Tey coono gi ñu daj ak mobilisation bu ñu def pour ñu yokk 2 heures de temps ci couvre-feu bi, jëlee ko 21 heures yóbbu ko 23 heures. Bu ñu defoon xaaj bi ci mbirum corniche bi, problème bi réglé na. Couvre-feu boobu ñu yokk 2 heures de temps, lan la changé ci dundu Sénégal yi? Est-ce que yokk na seen liggéey wala seen afiya wala? Waaye soo fi ne woon suñu pétrole ñu ngi koy sàcc, suñu gaz ñu ngi koy sàcc, suñu zircon jaay nañ ko, suñu littoral bi dem na, suñu géej gi amatuñu jën, nga ne Sénégalais yi mobilisé bu boo moytul, soo demee Obélisque doo am lu mat 3 2000 personnes. Loolu nag mooy problème mu Sénégal. Nañ ko waxante ne nit ñi xam lan mooy priorité. Fii nag suñu plage la, ñun dañ fay yàgg di entraînement, yàgg naa fi di ñëw ànd ak famille bi yëpp, samay doom, gis ngeen ñi ñëpp famille bi la, les garçons ñu ngi nii ñëpp, ba ci ma princesse Fatima ak le gardien de la maison Blacky. Ñun dañ fay yàgg di ñëw. Suñu ñëwee fii la ñuy footballé, def fi suñuy sport, def suñuy appui avant, bu ñu paree dugg ci géej gi féey, daaga dem ñibbi. Waaye gis ngeen li fi xew lii, ce n'est plus à présenter. Littoral bi yëpp jël nañ ko. Fii moom mooy ñun amatuñu fi droit. Lii lépp new fi woon il y a quelques mois en arrière, new fi woon, waaye ñëw nañ ko accaparé yëpp. Léegi nag, comme lot de consolation, lan la ñu defal ñun consommateurs yi? Mooy escalier bi ngeen gis, parce que amu fi woon. Boo ñëwaan fii ab rang-rang nga doon wàccee. Escalier bi nga xam ne jarul sax 200 000, moom lañ fi def, moom la ñuy naxee les utilisateurs de la plage pour leur dire que maintenant le problème est réglé. Li ma waxee nag ci may door sama waxtaan mooy du problème mu benn nit wala benn kuréel, problème mu Sénégalais yëpp la. Su ko Sénégalais yi bëggoon mu arrêté tey, dina arrêté bu soobee Yàlla. Li ma ci wax nag ñaar la, foofu laa koy conclure. Benn bi mooy ñi mu concerné, ñi ñu jox fii, bu yóbboo, je leur lance un message, bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards, parce que ñun de bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ku fi tabaxoon dinañ ko génne, parce que sénégalais yi dañu am accès à la plage et au littoral. Loolu mooy premier message bi. Ñaareel bi mooy les autorités administratives.
Sonko la ñu àndal nga naan man la yow da nga dof.
Sëñ bi dama waroon bàyyi masque. Ñaareel bi mooy les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit yi. Ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité, sa responsabilité engagé na, di nga rendre compte devant la justice. Te dootul nag faux départ yi ñu defoon, tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis, nga xam ne règlement de compte politique la woon. Ku fi def loo warut a def, yàgg naa ko wax samay discours, samay meeting, wàllu suuf si, ku fi def loo fi warut def, bu soobee Yàlla, bu fi Macky Sall jógee, di nga dem rendre compte. Te négociation du am, intervention du am, kilifa du ci dugg, Di nga rendre compte, parce que lu Sénégal yëpp moom, ñetti nit, ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards, dafa dul yoon, dafa war a jeex ci réew mi. Loolu lañ ci mënoon wax ci lu gàtt. Di wax nag nii c'est dommage. Gis nga fi mu ne nii mu nga commencé fële, fële lañ ko jëlee. Hôtel yi di ñëw di ñëw, lépp jël nañ ko ba fi mu ne nii kenn amatu fi droit, kenn mënatu fi def dara.
Littoral bi yëpp.
Ok, littoral bi yëpp jël nañ ko. Ñun dans quelques mois mënatuñu fi ñëw naan dañ fi entraîné wu. Loolu moo ne woon li ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt. La ca des nag, invitation la woon bu ñuy lancer Sénégalais yi pour la pratique du sport.